Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, ñu fas yéene na dégtal nag audio bu ama am solo. Ndeysaan, kii nag moom, boo xoolee kii di président Bassirou Diomaye Faye, bi campagne yi door bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko tànn na ko, àndul woon ak moom, àndul ak waa Pastef, seeni gis-gis doyu woon ko. Waaye nag moom daal li ko arrivé ndeysaan mooy que ne depuis président Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi ak nag mbir mi nga xam ne xew na si jamono bi, mu ànd ak kii di président Ousmane Sonko dem sa palais ba nuyonte ak kii di président Macky Sall, cofeel daal gu ëpp daal moo ko mujjee dugg jëm si kii di président Bassirou Diomaye Faye. Moo ngi noonu, dinañ leen dégtal nag révélation yi nga xam ne nag ndeysaan daal dina ko siy def ak yeneen jàngat yu ama am solo ëllëgu réewum Sénégal.
Ah, man de xawma yeneen ñeneen ñi, woteelu ma day Diomaye Faye man, waaye victoire bii mu am day sama xol bi ni mu ci sedd, xawma sax bu Amadou ko gañe wala keneen gañe dinaa ko ci amam déet. Yàlla rek lay wax, man nit dem lañ man ngaa xalaat dara bëgg ko, fekk ne suñu la gën la suñu borom di defal, xëy na looloo ma arrivé. Waaye victoire bi Diomaye Faye bi, dama élection bi mu jàllee léegi, sama xel bi ni mu dalee, sama xol bi ni mu sedd, suñu yenn mbokk yi may waxtaan ci yenn kii Pastef, maa ngi jégalu, danaa wax sama yenn mbokki Pastef yi nekk ci yenn groupe bi, dama leen di wax ne maanaam man dama ñuy toogee ni ñuy waxtaan ak gannaaw après élection yi, may dégg seen réaction ak man, dafay mel ne man dama leen a gën a kontaan ci victoire Diomaye Faye bi. Te Yàlla xam na di mooy dama ko contrôle, wateelu ma ko it jour vote, waaye xaw ma daal lu ma dikk dugg, waaye daal ni mu demee nii fan yi moom, wax Yàlla, jàmm ji ma ci am ak xel mi dal ma ci am ak sama xol bi ni mu ci féexe, dafa mel ne yéen yëgu ma ne moom am ngeen ko, ndax yu weesu yi rek ngeen may bëgg a indiwaat, débat yu yàgg yi ngeen may bëgg a delloo si indiwaat, te yooyu man dama koy éviter, ndax maa yaakaar ñu war a xool suñu kanam, def ab jàngat ci dimanche bi li am, mu ni Sénégalais yi mobilisé woo vraiment voté massivement, président Macky Sall dem ni mu ci taxawee, imagine gis démb yow daal, yaakaar naa en tant que républicain, ab sénégalais bu bëgg Sénégal, lu dul feer waroo koo def ak xol bu sedd, joxante loxo, balante àq, te xam ne Sénégal moom képp ku fa bëgg jàmm te yéene ko fa, da nga am jàmm, ku fa bëgg leneen it da nga am leneen. Loolu daal moom moo ci mat a gën a jànge. Waaw, loolu daal moo ci gën a mat a gis moom. Waaw, di félicité waat sénégalais yëpp, di ñaanalaat bu baax a baax président Macky Sall, di ñaanal président Diomaye Faye, seen yéene ci Sénégal lépp suñu borom eggale ko, suñu borom eggale ko. Waaye daal xel daal dal na, waaw, xel dal na, yaakaar it am na, yaakaar it yokk na, njort gën naa rafet. Waaw, fi mu daal liñ gën a daal semaine bi ñu weesu daal, fi mu daal suñu xel gën a dal, léegi suñu yaakaar gën a yokk, ci la suñu xol gën a féexit. Moom ni ma ko waxee rek mooy nit ki moom yenn saa yi muy ngaw ngaw ci dara, lu xam la muy ngaw ngaw, am leneen lu sotti lu wuuteeg lam doon bëgg, mu yëg ne moom lii de sàkku ko woon, waaye daa mel ne lii moo gën ci moom lee mu doon sàkku. Loolu suñu borom moo xereñe noonu.
Non, bu la dara metti, bu inquiété wu sax, man am naa yaakaar ne Bassirou dina am ndam. Voilà, dina def bilan, parce que nag je pense que relation bi nga xamante ne moo war a am ci digganteem ak président Macky Sall, muy ab ex président de la République ak président bi soog a jël fonction, loolu bu ko daggul, mu continuer relation boobu di laaj président Macky Sall ay xalaat, jàpp naa ne dina am ndam, parce que nag xam nga gaa ñi mën nañoo falu soppi doxalin, daal di dagg relation yi, mais góoma ni Bassirou dina ko def. Te bi ci des, Bassirou Diomaye Faye moom ak Sonko liñ doon liggéey, ñooñu maanaam xaalis bi nguur gi di am, ñoom ñoo koy lijjanti. Waa impôt ak domaine ñi ngi jokk ci ministère des finances. Su nga Sonko, su ma doon moom, du ma nekk premier ministre, damay dem jël ministre, dafay dem nekk ministre de l'économie et des finances et du budget. Bu ma doon moom, foofu laay dem. Jar na sax bu jaree sax mu dolli ci conseil spécial du président de la République. Voilà, waaw, yore xaalisu réew mi nag, yore budget réew mi. Ah wallaahi, moom xam naa ne entreprise bu toog fii fayoo, xam naa ne am na fulla bu toll ni indi lay problème yu ngand. Waaw, te li mu wax ba falu, góob ma ni dina ñëw di def leneen. Waaw, gëm naa ne daal poste boobu bu ko yore woon, budget bi mi ngi 7000 milliards, mu yóbbu ko ba 15 000 milliards fii ak 2 ans, soo ko dem nekk premier ministre. Ah, yaakaar naa ni bu demee ba 2029 bu laajee réew mi kaay jox.
Lii ndamu Sénégal la, Sénégal moo gagné. Man dama gis ni.
Candidat yi fi desoon, comme président Macky Sall bokkul, capitaine Mamadou Dieye bokkul, man dama gis ne amul kenn ku ci gën Bassirou Diomaye Faye. Moo tax ma ne ah, kii moom dinaa wax li ma mën, ah, wax li ma xam ak li ma gis ci projet mag ak programme bi mu yore pour mu falu. Waaye ñi ko fal kay mooy waa Pastef, ñoom ñi nga xam ni ñoom seen projet jaay ko Sénégalais yi, imposé ko ba falu, ñooñu moom ñoo ko fal quoi. Man bokkuma Pastef. Beneen bi ci des, Pape Samba, man damaa jàpp ni sama audio yi comprendre loo quoi, wala boog dégloo ko ba mu jeex, xëy na da ngay soog a dugg si toppoo ko moo tax. Mais nekkuma di défendre kenn, voilà. Man nekkuma di défendre Pastef wala mooy défendre waa APR wala keneen. Dama nekk di wax ni dafa am lu fi jot a jaar. Déjà cité naa loolu, nee na mbir mi waa Pastef ñoo ko fi commencé. Piège boobu ñu dugal ci waa APR, waa APR ñëw fekk si leen, parti yëpp amoon seen saagakatu ndey, d'accord. Donc nekkuma di défendre kii wala bàyyi ka. Léegi nag buñ fi naree nekkaat, ku nekk di wax naan diw la woon ak diw la woon, xam nga loolu déjà, loolu sax laay éviter. Moo tax man dama ni ñëpp la woon, voilà. Ñii dañoo saaga commencé ko, après ñee commencé nag uti seeni saagakatu ndey, ngemb ay saagakatu ndey, ñoom it ñuy saaga. Dégg naa nga ni xaw ma waa Pastef rek ñu doon saaga marabu yi, waaye kële defuñu ko, waa APR bien sûr. Mais ak bëgguma tudd tur quoi, mais xam nga rek, sinon kon ma tudd tur, génnal la sax ay audio, ay vidéo yoo xam ne live la, voilà, génnal la vidéo pour nga comprendre ci beneen camp bi, nit bu def live di attaquer marabu yi. Donc loolu fépp la woon, waaw, donte ñee ñoo ko commencé. Mais xam nga bëgguma retourner waat ci loolu. Moo tax man li ma wax rek mooy ci li may woote mooy ñu jéem a bañ a delluwaat ci loolu, bañ a dellu foofu, parce que ñii di opposé nii tey te yoroon pouvoir bi, dafa mel ni ci ba maanaam ci chemin boobu la ñu jëm. Waaw, léegi yow Pape Samba, yow en tant que sénégalais, en tant que jeune, est-ce que da ngay accepter nekk fii, wala boog est-ce que yow bëgg nga ñu nekk di dundaat li ñu dundoon 2000, comment ça s'appelle, entre 2019 ba 2024? Je pense que non. Voilà, pouvoir bi nit ki pour man mën nga koo jot te yooyu yëpp doo ci jaar. Ñi fi jot a jël pouvoir bi, yooyu yëpp jaaruñu ci. Man ci loolu laay woote quoi, loolu la quoi. Mais sinon nekkuma di défendre kii wala bàyyi kaa. Assane Leroy moo njëkk a tudd loolu, di wax ni ñii ñoo doon def li ma koy leeral na ko mbir moomu ci côté yëpp la woon, donte ñële ñoo ko commencé woon quoi. Mais défendre ma kii, bàyyi ma kii. Man waa Pastef bi ñu koy def, yàgg naa taxaw fii di dal seen kaw. Nga xam nga loolu sama combat la woon. Man loolu musuma jee ànd. Voilà, loolu ba léegi du ma ci ànd. Waa léegi man je pense que dañoo nekk ci beneen pouvoir, ñoom jël nañu réew mi. Waa léegi est-ce que léegi dañ 5 ans yi ñu jëmaat dañoo war a continuer loolu? Je pense que non. Man ci loolu laay wax quoi, mais nekkuma di défendre kii wala ka. Non, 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 non,